Dana ci juddoo sorale ko yërmandeem, mbugalam àdduna mën na cee juddoo, mbugalam àllaaxira mën na cee juddoo. Loolu nag jëf ju muy am lu mat a moytandiku la, nga xam ne daanu àdduna bi mën naa bañ a yàq dara ca daan bi Yàlla teg nit ki àllaaxira. Doon na doy sëkk rek ñu ne day sorale nit ki yërmande Yàlla. Lii tax a sore yërmande Yàlla rek, daray àdduna jëru ko, dara ci àdduna jëru ko. Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu daana wax ni Yàlla ku ko fàtte, ku ko fàtte rek yërmandeem a tax, waaye su ko soobee danga ko fàttaliku ci dootoo ko fàtte ba mukk. Kon lépp luy tax Yàlla sorale la yërmandeem, kon war nañ koo xoolaat. Mu wax it ci ban taxawaay la ci jullit bi war a am, wax ni dégg ni dégg tell rek ni ak matt gu damm la, jullit warta doxe noonu. Roy ba roy lu mutta roy it, jullit warta doxe noonu. Rafet njort, jullit da ko war a gànnaayoo fu mu toll ci mbokkam doomu aadamaam, rawatina mbokk jullitam. Suturaal boppam, suturaal ay mbokkam, mbokki doomu aadamaam yi, jullit da ko war a gànnaayoo, ndax sutura Yàllaa ko wàcce ci kaw suuf, ñu war di ko jëfandikoo. Te lii mu doon waxtaane day dàqonteeg sutura, ndax loolu wuññi sutura nit ki la, rawatina bu fekkee ne nit ki ci boppam moo tànn wuññi sutura si boppam. Ndegam Yàlla def na ku suturaal ak jullit ma suturaal ko, kon lii aw yoon la ngir ñu moytandiku ko, ngir Yàlla am sutura sunu borom. Mu wax fi ay li ñu tudde ay cas, maanaam ay tolluwaay yoo xam ne moom daanaka dafay xaw a doon lu war, dis koy maye, dis koy nangu, dis koy mën a comprendre bu baax. Te mooy su fekkee ne kaaraange askan wi da cee aju, wala kaaraange doomu aadama ak loraangam, su fekkee ne joxoo ko xabaar boobu, bu boobaa diis na ko mën a nangu. Waaye lu ci ëpp ci kaay yi, yéene ju rafet moo koy lal, yéene ju rafet moo koy lal. Bokkut ak yeneen tolluwaay yoo xamante ne yéene ju ñaaw a koy lal, wala wut koo moom àdduna. Te loolu lu ci bari la lool fu nekk nii. Mu doon tomb boo xam ni wax gi moo gën a yomb saafara gi fu nekk nii, ndax jamono foofu la toll. Ndax dafa am ay baat yu ñuy jëfandikoo, muy li ñuy wax ay liberté, xorriyaat, ay sañ-sañ yoo xamante ni ay réewu àdduna bi fu mu ne dañ koy jëfandikoo ba noppi wutal ko maanaa. Maanaa moomu nag léeg-léeg dafay dàqonteeg gëm-gëmu jullit bi. Liberté boobu ñuy wax bokk na ci li gën a tasaare yi ginnaaw jumtukaay yu xew yi, internet beeg ay rajo yeeg télévision yeeg yu mel noonu. Waaye liberté bi ko lal, bi nga xamante ni ci turu liberté la ñuy doxee ci yooyu, loolu gën na koo gën a jafeel ba saafara ko jafe lool. Ndax ñoom it ay kuréel la ñuy doon yu am doole yoo xam ne kenn ko ci laal ay mbokkam ñëw sotle la, ci lépp ci turu liberté lañ koy kii. Yemuñ ci loolu, dafa am sax ay journaux, benn presse boo xamante ni ci yooyu lay spécialisé wu, moom du wax ci lu dul loolu, ay faits divers, ay wax yu ñaaw ci ay nit, ay njiit, ay kilifa, ay muqaddasaat, ay barab, yooyu rek lay tànn di ca wax lu ko soob. Te loolu xeetu presse la boo xamante ne foofu ne dafa am ci àdduna bi. Ñooñu doon ñu am doole ba saa buñ génnee yu waxee lu mel noonu ci turu am sañ-sañu wax ca, bu aw askan wala aw xeet jógee, àdduna bépp dañ leen di sam. Ci at yi weesu gis nañ li xewoon France, ba njiiti réew yi sax amoon demoon fa ci kàddu yu njëkkati woon. Te loolu lu bari dafay faral di am ci at yu mujj yi, Jëmale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kon leader d'opinion yi, njiit yi, kilifa yi, barab yi ñëpp yi warmaal, yu ci bari journaux yu mel noonu ñoom dañ koy ciblé, di ca wax ngir jaay, di sa wax tamit ngir màbbu aw xeet, yàq seen der, tilimal ko ba kenn duutu leen ñeme wala kenn duutu nangoo jëflanteeg ñoom. Yooyu dafa doy waar ba nga xamante ne fu mu nekk nii ak àdduna bi lobby yi am tax na neexutut a lijjanti. Man nga nag fu mu ne di wax waxi diine, di leeral, di tawiya, amaana Yàlla gindi ci ay nit, waaye nii àdduna bi doxe fu mu nekk nii moom doy na waar trop. Am ay nit ñu koy jëfandikoo ngir jàpp ne dañoo bokk ci li ñu wax société civile, maanaam ñoom duñ ay politiciens, waaye ci askan wi lañ bokk, te dañoo war a xeexal askan wi, di jëfandikoo yu mel nii muy seen jumtukaayu xeex. Loolu fu mu nekk nii ñiy seetaan YouTube bi, internet bi, ñu ci dugg ñépp gis nañ ay jëmm yoo xam ne tur wañ am ci wax ju ñaaw lañ ko jële, yàq der, saaga fa mu gën a ñaawe tur wiñ am, ba mujj léegi saa boo nee diw sàngam réew mi ñépp xam ko, ci lu mel nii lañ ko jëlee. Te moo ne ay doomu jullit la ñuy wax, ñu ci bari ci ñoom ay doomu jullit lañ. Am na ñu ci jàpp indi leen, am na ñoo xamante ni jamono jii ñuy wax ñu ngi leen di rëbb pour indi leen. Ci loolu mooy ci réew mi, waaye ci yeneen réew lañ koy defee, te foofu ñoom duñ ko jàppe sax problème. Loolu it lu mat a xool la. Buñ demee ba am réew it ay njiitam nga mën a wax ni diw sàngam mii saaga moo ko jox poste bi ak làmmiñ wu ñaaw. Ñu ñëpp fàttaliku nañ ci at yi weesu jëmm joo xam ne bitim réew la nekkoon, ay bis gi dana ci génne aw waxtaan, benn bi ci français lay doon, benn bi ci wolof. Lu mu xam ci wax du ñaaw da ko cay wax, te kooku léegi fu mu ne ci ñi ñu jiite la. Am réew bu eggee foofu mooy ni mi ngi ci mbartal moo xamante ni buñ ko téyewut kàmbu gëm jëm kenn dutu ko ci mën a génn. Dem ba suñuy njiit askan wi di nangu ñi leen di jiite yoon wa ñu jaar ngir egg ca poste ba doon yoonu kàddu yu ñaaw, dafay daal di doy waar. Xamees nañ nit jiite la, yi dox sa digg ak moom mooy li ngeen bokk ak li nga ko dénk mu war la ko yoreel, rafetal saw nekk, yéwénal saw dundiin, yéwénal sa kaaraange ak yeneen say fajal la say aajo, ndax dañ ko jox sañ-sañ bi. Lu aju ca yoreen wa mënees na caa wax xëy na, waaye nag weesu ko fa di wax ci ak njabootam, aw dundiinam ci biir njaboot bi, loolu dafay mel ne amut relation lool ak la taxoon ñu tànn kooka. Kon loolu it war na koo xàmmee, bu ñu nit jiitee, saa bu ñuy wax ca moom nañ wax ca lañu booleeg moom, te mooy lañ ko dénk mu war ñu ko yoral. Bu ca sikk amee wala ñu ragal ne buñ ko bàyyee ci doxeen wi sikk dana ca am, bu boobaa war nañ caa mën a wax. Bu boobaa liberté dana ci dugg, démocratie bi ñuy wax mën na caa dugg. Waaye nag ni fa ñukk loola di luñtu aw dundiinu biir néegam, biir këram, loolu yéene ju ñaaw ak yàq yaakaar nañ ne moo koy lal. Loolu it dana tax mu gën a compliqué. Jamono ji dégg ngeen ñi ñuy wax ay blogueur, ñoo xam ne seen métier mépp mooy nekk ci internet bi, seen liggéey bépp ci la aju. Néewuma blogueur yépp dañuy yàq der, waxuma loolu, waaye nag bari nag ñoo xam ne ñoom it maar day taal kàddu yu ñaaw, yàq der moo am na ci. Ci loolu fu mu ne métier mu bees la, ab liggéey bu bees. Yow daal ci sa ordinateur ngay tim wala sa téléphone, yor sa internet connexion sa néeg di tasaare. Am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir def règlement de compte, dañuy wax règlement de compte, maanaam fayonte wala weñ loxo nit ki am ci moom dara, nga amal ko ab secret ni ko boo defut nangam danaa ko wàcce ci internet bi, ngir mu suturaal boppam, aar boppam, Dana tax loo ko laaj mu jox la ko. Te loolu foofu ne ci réew mi am na. Tey rek bi may gëstu ci lii laataa ñuy ñëw, maa ngi gis fii ci diwaanu Njaareem bi ci tribunal bi fu nekk ni ñaari way sëy, maanaam ñaari wujj, kenn ki dafa am photo yu wujj wa ca des fu mu defee yaramu neen, da ko wàcce ci internet bi. Ba tax fu mu nañ commissariat bu Touba bii lañ leen di dégloo fu nekk nii, defeere leen. Xoolal ma jëf jooju, loolu lu ko lal yéene ju ñaaw. Fexe nga ba am aw yaramu neenam wàcce ko ci internet bi, àddina bépp di ko gis. Ci yéen a bokk fu ngeen di liggéeyale Yàlla, ndax ay wujj ngeen. Loolu it góor ñi ñu ngi koy def kilifa yi, di ko def njiit ñi, maanaam xale yi wala nit ñi, ñi wala yéene yu ñaaw yi ñu ngi koy def kilifa yi, di ko def njiit yi, muy li ñuy tuddee chantage. Chantage, fexe daal ba déy ko loo xamante ni dana xam ni yow xam nga ko ci ay secret, te bu amut benn taxawaay bi ci yow danga ko weer, te daray àdduna jërulu ko ko. Xoolal ma alal jooju ngay lekk ci kooku. Kon àdduna bi lëj na lëj goo xamante ne tomb yu mel nii dana jar di ko waxtaane, di leeral it liberté boobu ñuy wax, ndax it nit ki Yàllaa ko bind mu libre, waaye liberté boobu lañu war a jàngal tamit xale yi mooy lan. Ab jullit liberté mi ngi yem ci biir ndigal yi, waaye liberté am wurte génn daairatul awamir wa daairatul mubaxaat. Liberté jullit bi wurte génn rëdd wiñ ko rëddal ci liñ ko li ko diine may. Bu naree génn rëdd woowu, liberté amatu fa. Yooyu it dana baax ñu di ko leeral ndaw ñi, ñu di ko waxtaane, ndax sudut loolu liberté dañ koy jox maanaam mu dëppoowut ak suñ diine, maanaam moo xam dañ koo jëggaane. Te liberté dafa war a topp barab bi, war a topp aada yi ak cosaan yi ak culture yi, yooyu yëpp da cee war a am, dañ cee war a bàyyi wàlla xel. Lan la ma sama liberté may ni ko ab jullit, ni ko taalibe, sama aada ak sama cosaan lan la ma may ak lan la ma mayut, yooyu it dana baax ñu di ko faral di waxtaanee. Su dul loolu jëggaane danañu yóbbu loo xamante ni musiba lay doon. Professionnel yi muy journaliste yeeg ñëpp it, ñooñu en tant que jullit, ndax da ngaa war a jiital sa pas-pasu diine wala da ngaa war a jiital sa liberté? Loolu it tànn la, nit ki mooy tànn ndax sama pas-pas lay jiital ci lépp lu may def, natt ko ca, wala liberté ci déggiinu lu ñu jëggaane. Ku tànn yow am responsabilité, waaye na nga xam ne liberté boobu mooy wax dafay ànd ak responsabilité. Sañ-sañ dafay ànd ak tamit nag responsabilité, maanaam nga xam ni am na loo sañ, am na it loo sañu. Yooyu dana baax ñu di ko bàyyee xel. Kon daal tomb la boo xamante ni dafay nuru ci kaw nii lu simple boo ko traité ci wàllu diini nii, waaye buñ ko gënee càmbar danañ gën a xam ne gën naa compliqué jamono jii, ndax jamono ji dundin wi ci boppam moo doy waar, moo doy waar lool. Dafa simple tut, melatut na meloon bu njëkk. Sa biir kër ki ngay toogal daanaka dara leeru la ci naka la toogeek yow, ndax mi ngi enregistré wala mi ngi filmé wala nangam. Ci jumtukaay yi egg na foo xam ne léegi mën nañ laa filmé te doo gis li lay filmé, mën nay enregistré te doo xam ñi ngi lay enregistré. Yooyu yépp nag dafay wane ne egg nañ ci dund gi foo xam ne ku demut àllarbay Muusa da nga dem dimanche Firawna. Maanaam ku jubut ngir ragal Yàlla it war ngaa jub ngir ragal tolluwaayu jamono. Ku jubut ngir ragal Yàlla war ngaa jub lu bon bon ngir mucc ci tolluwaayu jamono. Kon tomb la boo am solo boo xamante ni waa akademiyatu Minanil Baaqil Xadim tànnoon na ko tey jox ko Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, mu joxe ko ci anam bu rafet. Macha Allah, sëriñ bi jërëjëf ci joxeet wi, am na solo lool. Kon am na ñoo xamante ne danañ leen jox ñu yëkkati fi kàddu wax ci seen xalaat, ca mooy Alxaaji Fallou Niang Kunta ak Sëriñ Mouhamad Lo inspecteur.
Ñoom ñaar lañ fas yéene jox ñu yëkkati fi kàddu bala ñoo yëkkati jotaay bi. Sëñ Fallou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi sant di ziar yiite ci ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñ boroom defal ko xéewal ak mucc, guddal fanam te wéeral ko ba naar yi ma àggale ko ñu ànd ko ñoom am naar yeneen. Di sant waa académie Minane ci jéego yu rafet yi ñuy seqi, di sant suñ Seexuna mi doon def waxtaan wu leer wi te am njëriñ ak mbooleem ñu ngi ko seqal suñ Cheikh Mbacke Ñang ak Cheikh Mokhtar, di sant mbooleem itam yépp. Gannaaw loolu liñ ci wax xëy na du bari, ay seetlu rek la ci am solo waxtaan wi, te muy loo xam ne am na ay jeexit yu yàq der bi def. Am na nit ñoo xam ne seen àdduna yàqu na, seen ak njaboot seen àdduna yàqu na, te dara sosu ko lu may yàq der. Lu mel ni li sëñ bi doon wax ci junj ci lu mel ne xasful muhsana, tuumaal nit ci jàdd yoon. Am na ñoo xam ne tuuma jooju def nañ leen ko, wane ne dañoo jalgate, am lu ca juddoo, kooka addunaam dana yàqu, te ndax ka koy def di ko siiwal ñaare du am du ko leer. Te tuumaal nit ci jàdd yoon te mooy njaalo, mbir mu garaaw a garaaw la, ndax ni nga yàq deram te amoo ci loo wóor, yàq der gi du yam ci moom, waaye ak njabootam yàqaale nga leen. Dana xew léeg-léeg nit takk soxna am ak moom ab diir bu gàtt, bàyyi ko fa, mu am dama gone gannaawam, ñu bëgg a dàq doom ja ci loo xam ne du firnde yu wéer. Te yaakaar naa ne boo laajee ñoom suñu Muntaxaa ñoom ñii toog, ëmb war naa maa dem ci fuqaaxay bala ñeenti at ñu ngi koy wax, c'est-à-dire que ëmb mën naa yàgg doom door judd. Kon am na ci loo xam ne dàq ci ëmb te jaaru leen fa nga war a jaar, muy suñ seex naa li wax nii te mooy liaan ngir rëbbonte, jaaruñ fa xëy xëy ne du moom rek, yomb na bu ëpp, yàq nga darab, yàq nga addunaam, te la ca sosoo si addunaam yàqu na. Lu mel noonu lu mat a bàyyee xel la. Wala nit koo xam ne dañuy yàq addunaam ci ne kii kat baayam daa xees wala baayam daa gudd wala daa nangam, te moom daa ñuul wala daa gàtt wala daa nangam, loolu lim yàq kenn xamul doon. Kii ni mel ak gàttaayam bi, kii ak njoolaayam bi, kii ak nangam, loolu du sukkandiku waaye bu ñuy sukkandi ngir dàq nit ci baayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw ne fi moom bëgg a dàq doomam ndax dafa xonq, doom ji ñuul, mu jaaxle di ko wax lu tax mu am di doom ji ñuul ji, mu ne ko ndax am nga giléem, mu ne ko waaw, mu ne ko nu mel, mu ne ko dañoo xonq, mu ne ko am ndax am na yi pinti pante, mu ne ko waaw, mu ne ko fuñ ko jëlee, mu ne mën naa am da koo doon. Kon doom ji ñuul baayam xees wala mu gàtt baayam gudd, loolu teewul baayam jur ko, ndax mën na koo jële feneen ci ndono. Kon tuuma yu mel ne yu bon yooyu, yàqale yooyu yu mata tee la. Ak nit koo xam ne baayam dafi nekk ba jóge fi, dàqut ak njureelam, yow nga bëgg koo dindi ci askano, loolu ak tooñ ak yàq der mënu nga xam ne kooku moom addunam day faw day yàqu. Ndax booy séddale miraas ñu teew nga ne kii kat nangam te baayam génnewu ko ci, yow nga bëgg caa génne, xam ne kooku adduna moom boo ko waxee boo ko waxee yàq nga addunam, te lu soo ci moom yàq addunam yàqu na, te loolu bari na ko lool. Kon yu mel noonu ci yàq yu ñu war a bàyyi xel la te di ko moytandiku, ndax dégg nañ sëñ Seexuna mbugal yi ci sëñ Tuubaa, sëñ mag bi, sëñ borom teg Ak rëbb gi ci nekk ak yu bare bare yoo xam ne teg nañ ko ci. Ba ci des mooy léeg-léeg nit dana ñëw ci béréb nekk fa ku tumuraank, maanaam kuñ xamut, ñu daal di ko tuumaal, jéñ ko mbir. Xam nga dañu naan ah moom kat dañ koy tooñ, waaye lu ci bari dañ koy tooñ dëgg la, ndax dañ koy tuumaal lu dëgg amut, dañ koo xamul rek ñu dëkkale ko fu mu dëkkul. Ñu baree bare seen adduna yàqu na ngir fañ nekk dañ leen faa xamut, ñàkk xam gi ne ñàkk xam ñu dëkkale leen fuñ dëkkut, naan dañ koy tooñ, loola law foo jaar ñaan ah di ko dañuy wax ci moom dara, di ko dañ koy joxañ, te fekk dara amu ca. Bari nañu seen der yàqu, seen adduna yàqu, fañ nekk ñu ber leen te dara warul ko lu may nekk fa nit ku tumuraan kuñ xamut, dugg ci seen biir ñu dëkkale ko fu mu dëkkul. Muy doy waar yoo xam ne ni mi ngi xew ci société bi, te lu ñu war a mën a saafara la te bàyyi ko, ndax yi ci suñ borom digee ci ay mbugal ak yéeme noonu dafa ëpp. Li wax sëñ Cheikh naa wax nañ ci wàllu i'laam bi, loolu fi ne lu bon daa mujj yàgg mu mel ni mooy lu baax fi ne lenn lu rusa wax amut. Loolu day mujj yàgg ni mu ko waxee rek, li nga xam ne mooy lu bon nopp yi ak xëy dañ koy yàgg miin ba mu jëm ci sax jëfi ko duñ ko tey. Loolu nag mbir la moo xam ne defe naa ne war na cee jóg, te kenn ku ci nekk xam ne ab jullit nga, am na la Yàlla sant ci boo waree tasal xibaar nga saytu ko comme di ko waxee ba noppi. Waaye fi ne li xew lu baax li daa mel ne duñ ko bëgg a wax, ab safaan rek la ñuy wax. Doy na ci misaal fu mel ne suñu dëkk bii war ma ji fi nekkoon ak li meloon, waaye dafa mel ni nit ñi dañuy yàkkamti rek dégg ab safaan ba siiwal ko. Mooy li fi xew ci lu baax de kenn xamuñ toll ci wàll goo fëgg nag lu baax rek a fi nekk, bari lool, ñu mën cee roy, mën cee def lépp. Bu dee nit ku baax bari na fi, bu dee jëf yu baax bari na fi, lu mën di doon bari na fi lool. Waaye néewaana lu baax xew fi ñu siiwal ko nañ ko war a siiwale. Déedéet, moom kay li ñuy def mooy ñàkkamte am ab safaan ba siiwal ko. Loolu nag mooy ne adduna si dafa dox am fu mu jëm, muy si seex daan duñu léegi, mooy fexe ba li fi baaxoon ñu nëbb ko, baax dootu amati, ñëpp jikko yeeg lépp yàqu. Foofu lañ dox jëm, ba tax na am na ñoo xam ne seen adduna sépp mooy loolu, mooy yàq rek. Fu ñu gis foo xam ne lu baax a fay tàkk bala ñoo am jàmm fay ko. Kon fii nga xam ne yaakaar la, booy dund yaakaar ko, booy faatu yaakaar ko, am na lu fi nekk loo xam ne gaañ yi bala ñoo am jàmm, loolee teraanga jooje ak yiw googee ak sell googee ñu dindi ko, mooy doxinu gaa yi ñu ci jëm. Léegi nag kon ki fi nekk moo war a am xel, kilifa gi fi dund moom am xel, xam ne lu baree bare soppiku na, te li ko soppi mooy lu mel noonu. Média bi seen lépp te daa am ñu nekk seen gannaaw, te dëkk yu mel nii nga xam ne lislaam a ngi fay boy, lu baax a ngi fay boy, arrangé wu leen. Kon yal nañ Yàlla dimbale te musuñ ci aw ay te teg ci yoon saatum sàq mi. Dafa mel ni waxtu wi xaw naa xocc, moo tax ñoo ngi jéglu lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa kay sëñ Mouhamed Lo, bismillah.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi toog ci jotaay bi yëpp, di leen siyaar ci weer wu tedd wi, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, di ñaan Yàlla may ko mu yàgg fi te yàgg bu ànd wér. Di siyaare, di nuyu Serigne Cheikh Mbacké ci jotaay bi, Sëriñ Muntaxa mu sëñ Mamor Fakala, sëriñ Moustapha Moussa ak kilifa yi fi toog yépp. Fas yéene barkeeloo ñaari baat rek ci waxtaan wi ngir jëfe ndigal, waaye daanaka ni ko sëñ Cheikhouna Mbacke indee, sëñ Cheikh Mbacke ñang leerale ko ak kàddu yi ci sëñ Fallou ñang teg, wax dëgg Yàlla mbir mi leer nañ. Dafa tolloog nag xëy na dafay thème boo xam ni thème bu am solo la, bu jar a bàyyi xel la, ndax siiw gim siiw ak tasaaroo gim tasaaroo léegi ak doole gim am, te li ko waral xëy na jikko yi sax niñ meloon xëy na la ñu mel ba tey, waaye jumtukaay yi ñu koy siiwali moom moo yokk léegi ba jéggi dayo. Maanaam siiwal lu bon, lu safaan dafa yomb, dafa yomb léegi, dafa yomb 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 ba nga xam ne day dem ba mujj yàgg, rawatina gone yi ak ndaw ñi, li nga xam ne lu baaxul la dañ koy dafay fees seen bët, ñu miin koo gis ba dañ koy miis. Loolu mooy danger bi, loolu mooy li yéeme ci mbir mi, ndax yomb yomb tasaare gi moo yomb fu nekk nii, mooy li ñuy wax réseaux sociaux. Nga xam ne léegi bu njëkk ba soo mosaan wax ak tojaange, ñeneen sax ci barab ba nga ko waxee, jataay ba nga ko waxee rek ñoo koy yëg, ñoo koy xam, wala lu néew lay génn, ndax booba bu dee rajo wala télévision itam dana néew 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 koo xam ne yegg sa dafay jafe. Léegi nag daanaka koo gis muy dem rek média la, am média la. Nit koo gis muy dem rek ab télévision la. Sa boo yoree sa smart sa téléphone mbaa nga yor sa tablette, yow ab télévision la, mën ngaa siiwal lu la neex ci lu bon. Loolu nag moo tax il faut ñu jóg ci, il faut que société bii jóg ci. Bi sëñ Mbacke Cheikh Mbacke ña ngi di commentaire leeral na ko, dafay dem ba nga xam ne ay kilifa ñoo koy def, mujj gi kilifa yooyu nekk suñ kanam, nekk ay kilifa te lay mel ni du woon ñoom. Te moo ne fii ñu toog nii tey daanaka lu mel noonu moo leen fi indi. Doy na waar. Jamono ji dem na ba nga xam ne lu yéeme itam la ciy am, mooy siiwal li gi ñuy wax ay ñaawteef ak yàq der bi. Yow yaa yàq sa deru bopp, ndax yaay yàqu ci sa barab, def sa lu safaan, nataal ko, nataalal ko sa bopp, firndéelal ko sa bopp, def lépp sa bopp, mu nga sàggan ba mu dal ci yeneen i loxo, loxo yooyu siiwal ko, nga wàññee ko yow di ko porter plainte, ngeen dem ci tribunal ba ni fag ngeen ñaar ñëpp, te yow mii yaa ko photo sa bopp, yaa ko nataalal sa bopp, yaa ko def. Kon loolu doy na waar trop. Ba tax na kon léegi nag ana lu ñuy def? Bu fekkente ni kilifa yi ñoo jiite loolu, bu fekkente ni dafa am ay doole, ay borom doole yoo xam dañu ne ci réew mi di défendre loolu, di ko sàmm, di leen layal, di leen may doole, kon ana lu ñuy def? Loolu daal moo tax moom man jàpp naa ni képp koo xam ne kii yar ak jàngale mooy sa cër, moom ab liggéey ngoog, ab liggéey, ndax nii réseaux sociaux mel, nii jikko yi mel, day gën di jëm kanam rek. Saafara si du lenn nag lu dul yar ak jàngale. Kon daal loolu man laa ci boobu la indi, di ñaan nag Yàlla ci darajay Serigne Touba, ndax yar ak jàngale googu fii ñu toll nii ci jamono yaakaaruñ ci kenn ku mooy Serigne Mouhamadou Mountakha mii. Di ñaan Yàlla projet bii mu lal te yar ak jàngale rek ak fànq lii ñuy waxtaane rek tax koo jóg, Yàlla na Yàlla may ko ba mu yeggale ko ba teg ci yeneen ak yeneen ak yeneen ci darajay Serigne Touba, te ñu ànd ko ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Mouhamed Lo. Kon dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Moustapha Moussa Mbacké mu ñëw commenté ci. Sëñ Moustapha Moussa Mbacké lañ ma wax. Kan la? Sëñ Basiru, sëñ Basiru, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin. Sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a rafet, di leen siyaare ci weer wu tedd wi ñu nekk di shahr ramadan al mubarak, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala nangul nu te fulal nu jaamu Yàlla yi ñu ciy def yépp. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu boroom sàmm ko, dëgëral ko ba li mu yéene liggéeyal lislaam yépp mu liggéeyal ko ko. Di nuyu bu baax sëriñ Cheikhul Khadim mi nga xamante ne bi moo jiite académie bi, ak sëriñ Muntaxa Pakala ak mbooleem kilifa yi teew ci jataay bi. Di jëfee ndigal rek ne waxtaan wi moom mat na sëkk ci sëriñ Cheikhouna mi ko doon taxawee ak sëriñ Cheikh Mbacke Ñang ak ñambaas yi nga xamante ne bi mbokk yi def nañ ko ci. Leerool na naññi, waaye xanaa ndigal lañ ñu jox ngir ñu sànni ci kàddu rek, waaye waxtaan wi moom mat na sëkk. Muy waxtaan wu am solo woo xamante ne bi lu jar di waxtaane la, ndax thème bi muy yàq deru nit ñi, deru nit ki te mooy honneuram, dafa nekk lu am solo loo xamante ne bi lislaam daf koo bàyyi xel lool. Ku diglu waxtaan wi, diglu aaya yu bari yi nga xam ne Sëriñ Seexuna tudd na ko ci suuratu Nuur, te sunu borom di ca nettali ña nga xamante ni bi ñoo doon yàq deru Sayyidatuna Aïcha, ak lam ca leeral ci taxawaay bu jullit war a am ci bu xibaar bu mel noonu ñëwee. Loolu la muy firndeel mooy lislaam aar deru nit ñi lu ko ñor la. Moo tax ci jubluwaayu sharia buñ ko xoolee, ñenn ñi ne juróom la, ñi ne juróom benn, daf cay bokk sàmm deru nit ñi. Gannaaw bu sàmm bakkan ñëwee, sàmm diine ñëw, sàmm deru nit ñi dafay bokk ci li nga xamante ne bi moo tax a jóg lislaam. Loolu kon day wane ne deru nit ki, honeuram lu am solo la ci moom, lu ñu war a bàyyi xel la. Kon buñ demee ba jëmmi jamono ay nit di ko foyee, di ko bañ a jox gëdd biñ ko war a jox, loola la muy firi mooy ñi ngi ci jamono bu doy waar. Loolu nag bokk na ci li koy sabab ci nit ñi di yàq seen deru moroom, bokk na ci lay sabab mooy ñàkk gëm, gëm gu dëgër. Ndax nit ki bu fekkee gëm na Yàlla gëm gu dëgër, gëm li Yàlla farataal ci moom, gëm Alxuraan gim wàccee ci moom, war nay jëfandikoo ndigalu Yàlla yi, te bokk na ci ndigalu Yàlla yi mooy ñuy sàmm deru nit ñi. Kon da ngay gis ne bokk na ci sabab yi tax nit ñi di yàq seen deru moroom, seen gëm gu doyadi moo tax. Ndax doomu aadama bi bu am ngëmam dëgëree, rëbboo yi Yàlla wax ci ku yàq der, bu ko déggee loola dana tax bu demee ba nar koo def mu man koo moytu bu baax a baax a baax. Kon laaj nañu jàngalaat nit ñi, defaraat seen pas-pas ba ñu xam mbir mu ci nekk la ci Yàlla tëkkoo, ñu xam danger ba ci nekk, ba ko nar a def sa xel dem ca loola nga moytu ko. Bokk na ci li tax nit ñi tamit di yàq seen deru moroom, tudd ñu nañ ko ci biir waxtaan wi, mooy ñu bari ci ñi koy def mooy bëgg a siiw moo tax léegi. Ndax bu ñu nekkee ci jamono joo xamante ne bi jumtukaay yi tax nga siiw dañoo bari, te ñu bari ci biir jumtukaay yooyu lañ cay wër mooy li tumurànke ak yi gën a ñaaw. Bu boobaa ñi bëgg a fes dañuy fexe ba wax lu kenn ñemewut a wax, def lu kenn ñemewut a def, bu ko defee di ko tasaare ci biir jumtukaay yooyu. Loolu nag sabab la boo xamante ne bi ñi bëgg a fes waru, ñi yor jumtukaay yooyu waruñ leen a mayee fu ñuy fesee di yàq deru nit ñi. Ndax jumtukaay yooyu ña ko yor tamit xëy na bokk na ca la tax ñuy siiwal yu ñaaw yooyu, mooy xam nañ ne nit ñi bu ñu ba maanaam ñi yor jumtukaay yooyu bëgg ñuy seetaan seeni site internet mooy tax, ndax xam nañ ne ci biir site yooyu fu ñuy mën a amee xaalis la. Ñi nga xamante ni bi dañuy liggéey ci wàllu YouTube bi ak wàllu Facebook bi, am na luñ ciy gañee loo xamante ni bi nombre yi nga xam ne ñooy dugg di ko seetaan, lu mu gën a bari rek dañuy gën a am xaalis. Bu ko defee ñoom it dañuy gën a sawar ci di jël ñi nga xamante ne bi ñooy wax ab safaan, ñi leen di siiwal pour bëgg nit ñi di dugg ci seen page yooyu di ko mën a seetaan bu baax a baax. Loolu tamit lu doy waar la loo xamante ne bi ñiy def lu Ñiy wax lu ñaaw am nañ ci responsabilité, waaye ñi yor jumtukaay yooyu tamit te wut alal tax leen a jóg, ñoom it war nañoo bàyyi xel bu baax, xam ne alal ku koy wut, bu fekkee ab jullit nga, da nga koo war a wutee ci anamin woo xamante ne bi sharia daf koo daganal. Kon loolu tamit lu doy waar la. Am na ñoo xam tamit bokk na ci li tax nit ñi di yàq seen deru moroom mooy bëgg nit ñi ragal la, nga yor làmmiñ wu ñaaw woo xamante ne bii da ngaa bëgg fexe ba bokk ci biir nit ñi, ba nit ñi teg la fenn. Am na ñoo xamante ne bii noonu looloo tax ñu yor làmmiñ wu ñaaw pour bëgg imposer seen bopp, pour bëgg nit ñi ragal leen. Loolu tamit lu doy waar la loo xamante ne bii bu fekkee nit ki mu am daraja ak ñu teg ko fenn daf koy jaaree ci làmmiñam wu ñaaw, loola lu doy waar la loo xamante ne bii bu dee ab jullit la war naa seetaat boppam bu baax a baax a baax, te xam ne l'islam daal bokk na ci li ko tax a jóg mooy ñoŋal deru nit ñi, ñoŋal seen honneur ba kenn du ko yàq. Kon ku jóg bëgg koo yàq war ngaa bàyyi xel bu baax li ci Yàlla tëkkoo ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak li ci sëriñ bi wax ci Nahju Qadaa'il Haaj, ci bayit yu bari yoo xamante ne bii dugg na ca di leeral ne nit ki kat wërta ayibal moroomum nitam, ndax lépp loo ayibal sa moroomum nit rek boo xoolee ci sa bopp mi ngi ci. Sa ayibi bopp war na laa doy walis ngay yittewoo ayibi nit ñi. Kon loolu tamit lu ñu war a bàyyi xel la, muy ay njàngale yu yaatu yu am solo yoo xamante ne bii daal lu ñu war a bàyyi xel la. Ñi ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu gi, ndigal lañ ñuy jox rek moo tax di santaat waa académie bu baax a baax a baax, di xam ne kenn lañ ci seen biir, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ñu yàgg ko fekk ay déwén yu baree bari, di ko sant bu baax tamit ci may gi ñu fay ñu fekke jataay yi at yi weesu ak at mii, di ko ñaan mu mën gën ñu koo mën a fekkaloo ay at yu baree baree bari, te yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba ca kanam a kanam a kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nuyu mbokk yépp, di jëfee ndigal rek. Serigne Cheikh def nañu rek ñu jël kàddu gi jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la seqaloon liggéey bi ci waxtaan wi nga xam ne ni Serigne Cheikh na doon na ko fi waxtaan ak yii ñu ci sof yépp, ca muy actualité boo xam ne lu mat a waxtaane la. Jamono nag day toll foo xam ne nii bu àggee ci yàqu-yàqu yu metti, kenn ku nekk di taxaw di xalaat kan moo koy saafara, yaakaar na saafara sa dana yéex, ndax da ci am loo xam ne moom xëy na mën nañ ne état la, waan daa am fu mu yem, ndax dafa am baat yoo xam daf ñoo xaw a yàq, tënkuñu bañ génne ko ca fa mu waroon a nekk, muy diggante ay démocratie ak liberté. Démocratie moom niñ ko war a waxee rek mooy kenn ku nekk sañ ngaa wax lu la neex, wante na doon loo war a wax. Liberté it, liberté kenn ku nekk dafa tàmbalee ca fa liberté sa morom yem doog a jëm ca kaw. Wante nag boo bëggee xuus ci boppam ba noppi, yow nga am loo xam ne buñ la ko xañee nga dañ laa xañ liberté, te yow nga xuus ci biir liberté jàmbur, muy vie privée jàmbur, loolu leneen lay doon. Kon liñ naan rek, li ngay bëgg ku la koy fay da nga koy leble, ku bañ ñu fay la la nga leble, leble ga dafa rafetul. Kon ñu xool ne li nga xam ne moo ko fi gën a indi muy wàllu réseaux sociaux yi, waaw, société bee tax mu jóg ci yenn yi, wante yàggoon na fi, wante réseaux sociaux yi xëy na mënees na cee jariñu, mënees na cee am diine, mënees na cee am lenn. Kon dafa mel ni nit ñi ñoo màng wutali ji loola, wan gannaaw la nga xam ne moom lañ waroon jublu. Kon nag loolu la ñuy war a seetaat, kenn ku nekk jàngataat boppam, tàggataat boppam, xool ci lim ciy def. Man nag foofu moom gis naa ci benn solution boo xam ne ni xëy na sax mooy fu dara rotee ci sa kër, ndax kër la wala sa néeg la, ndax yaa ci denc sa yëf, ca la nga yor bañ nga ko ba da nga ko wutal code boo xam ne bëggoo kenn di ca yem.
Kon la nga cay yem mu doon safaan, doon loo xam dafa jóge ci keneen, te ko ab rëcc rëcc la, yow da ngaa war a jàpp ne bu agsee ci yow rek fa la war a yem. Yow la nga war def rek mooy effacer ko ca saasa. Ndax man damay faral di wax ne bokk na ci ñenn ñi nga xam ne nii ay waxkatu ñu ñaaw lañ, wala xam nga ñu lay fay ngay wax lu ñaaw wala loolu di ko liggéeyee, comme ni ko Serigne Bachir waxee léegi, moom wutukaayu alal la. Wante nag yow yaay fexe ba bañ a jox ñooña gëdd googa. Wante bu fekkee nit ki nag fu mu toll jëfin wu ñaaw, lu ñaaw mooy génn ci làmmiñ di ca ball, ca bu ñëwee nga jox ko wàccuwaay boo xam doo ko jox sa morom, kon loola moom yow yaa ngi ko cay far, yaa ngi ko cay encouragé. Kon li ciy rot ci nit ki moom saa su nekk la mu war a def rek moom na fas yéene moom bu doon moom dong moo ko gis dootul dem ci keneen, wante moom it la ca agsi ci moom na fa jeexee. Yaakaar naa loolu kenn ku nekk boo ko def sa jàngat rek dana am lu bare bari loo xam ne dana ci mën a wàññi ko. Waaye nag gis loo xam dafa dal nit muy safaan, nga bég ca lool, sawar ca lool, ndax daa fekkoon muy ab noon. Ab noon moom du am, xëy na koo bokkulul gis-gis rek moo fi am, wante kenn ku nekk bu sàmmalee sa morom na ngay sàmmee sa bopp rek, suñ borom mën nañoo dimbali ba doole ñu cee taw feexal. Liggéey la boo xam ne daal yaakaar naa kenn ku nekk am na ci wàll, ndax moom buñ ciy xaal ñiy jël loi yeeg yeneen yeeg ak lobby yeeg yooyu yëpp du ma sa sotti. Kenn ku nekk da ngay ca seet la nga ca tollool nga ko cay bay, la nga ca mën a bokk ab kuréel ngeen cay bokk ab kuréel di ca wax di ca yëngatu. Loolu bu boobaa suñ borom mën nañ cee dimbali. Kon loolu rek lañ ci doon jokk ci loolu, di leen xamal ne Serigne Cheikh Lal mi ngi sant mbooloo mi yëpp, di gis gëdd gi nga xam ne jox nañ ko bis yi muy njàngat mi, cay xam ne Sëñ Tuubaa rek a tax ca ba ñu ko tàmbalee ba léegi yéen a ngi koy ànd ci gannaaw ànd koog Serigne Mountakha moom Sëñ Mamor, ci ndigalu teewaayu taxawaayu Serigne Modou Abdoulahi. Kon ñu ngi leen di sant ci turu Serigne Mountakha, di sant mbokk yi nga xam ne it saa su nekk ñu ngi koy teewlu si, di ko bokk ak ñun, di ko séddoo, ndax it mbir moom boo bëggee ndax dana xaw a dalal xel ci woote nit ñi ñëw may la gëdd, may la xel, bàyyi la xel, loolu dana ci baax lool. Kon presse bi nga xam ne média bi nga xam ne ñoom ñoo koy jottali di ko àggale, kon loolu ñooñu it ñu ngi leen di sant bu baax ci seenu taxawaay, ndax loo xam ne du benn at du ñaari at, ca saa su nekk nii lañ koy jàppoo, kenn ku nekk lu mu ca xamee lu rafet ak lu koy jëmale kanam rek da cay taxaw ba def ko yëfu boppam. Loolu mënu ci li leen sant ci turu sëriñ bi, di sant mbokk yépp ci teewaay bi rafet na, doxalin bi rafet na, ndax kenn ku ci nekk am na yitte yoo xam ne nii bu doon àddina rek xëy na mën naa lay wut, mën naa gannaawal fii, wante xam nañ ne ñëpp Serigne Touba la. Kon Serigne Touba gi ñuy wut, ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mountakha mi ko fi nekkal, ñun ñëpp ñu boole ci daje ngërëmam, mu gàttanduñ ci boppam ca ñoŋal liggéey bi, ndax yitte yi ñu fi waxee yépp luy togg ay nit la ba ñu jàpp ne lu mat a waxtaane la, ñu koy waxtaane. Wante yaakaar na nag reeteet bi bu yàggee rek suñ borom mën nañ cee dolli dimbali ba fañ bëgg àgg ñu àgg fa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Moussa, mu doon jottali kàddu yu am solo, dugg ci tomb bi nga xam ne moom lañ waxtaane, waaye jottali waale kàddu yoo xam ne it ndigal la ci ab ci kilifa jitaay bi. Di sant ak jaajëfal bu baax Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud mi doon def tomb bu am solo boobu nga xam ni day lu jar a waxtaane, ni ku ko mbokk yi defee Sëriñ Cheikhouna, Sëriñ Cheikh Mbacké Niang mi nga xam ne moom moo ko doon modéré ci commentaire yi, Sëriñ Fallou Niang Kunta ak Sëriñ Mouhamadou Lo inspecteur ak Sëriñ Bachir Diatra. Ci seen commentaire yu am solo yooyu day fésal rek solo si nga xam ne thème bi am na ko, waaye doy waar goo xam ni doy na ko waar ak yàq goo xam ni mën na koo yàq, te day doon jeexital ci fi nga xam ne fi la wàllu yar toll ci jamono ji, mooy jafe-jafe yi nga xam ne yar nit am na ko ci.
Ndaxte dafa am juróom yoo xam ne doomu aadama bu ne da ko war a sàmm, ñuy wax alkulliyaat alxams, xam des ko war a sàmm, muy diine ak der ak alal ak bakkan ak askan. Lii di diine nag day mel ni ma koy faral di waxee, Sénégal doon ay jullit wala ni ay jullit lan ci pourcentage danañ ko damoo lool, waaye nag yor jàng xam diine, yor jikkoy lislaam, loolu day mel ni dafay am jafe-jafe. Ba tax na léeg-léeg ñuy tekkee mbir wala ñuy dundee mbir noo xam ne dalay leer ni lii ñàkk diine gu rëy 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 dugg na ci. Mooy média yi ni ñuy siiwale, ni ko sëñ Cheikh naa waxee ci biir conférence bi, mooy loo xam ne dañ koy tudde ay faits divers, mooy ay xew-xew, alxawaadis, yoo xam ne diggante mbokk lay doon, ñaar ñu bokk ay waajur wala ñu bokk wala nañ bokke, mu war a yem ci néeg, su ko waree weesu ci ëtt ba waru koo ëtt ba, waaye wërta dem ci ay média, ndax dañu jàpp ne lu të ab néeg te ab ëtt ci ay mbokk, ay média du ko régler. Loolu nag fésal na ba tax ñaawteef yi ni ñu koy médiatiser mu dem bay oyof ci bopp nit ñi, ndax nit ñi lu ñuy dégg bu yàggee rek day mujj oyof ñoom. Kon ñu ngi sant ñëpp ak di leen jaajëfal. Mu mel ni amoon nañ fi ci site yi nga xam ne ñu ngi ko doon rek, Académie Minane TV, Istikhama TV, Siiwal TV, Alxadimiya TV, Touba Vision. Di sant ak jaajëfal bu baax sëñ Assane Ndiaye mi yore nekkoon ci cabine technique bi, di jaajëfal it sëñ Mountakha Mbaye Dem Express ci àndam ak Académie Minane ci waxtaan yi. Kon day mel ni kon fii la ñuy kiyee, xam naa ñu tàllal loxo yi sëñ bi def ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.